Ay jips lañ daan war. Fekk booba chef de canton yi ak tubaab yi ñu àndal jiitu nañ ak seeni fos, muy cavalier yi. Bi ñu ñëwee, gouverneur général wàcc ak équipement bi mu àndal. Gaar bu mag lañ waree fos yi, oto bi raam, chef de canton yi dar ko mu ñu penc.
Loolu mooy biñ koy inauguré.
Nañu ci mel ni mbind ajjoo illayya fa bayti kahbatun nusibat wa saahibul bayti indi wal hima hurima. Kon loolu moom du juma, kaaba la. Ajjoo jamhu aj la. Ajjoo illayya fa bayti, aji leen sama néeg bi kat kaabatun nusibat. Sëñ Tuubaa di nusibat, saxal nañ fi kaabatun kaaba. Wa saahibul bayti ak borom kaaba ak borom néeg bi, kon néeg bi rek. Wal hima hurima ci sama orumu Tuubaa bii. Ba muy wax fee dani waj al bii daariya kal madina barakatan wa kaabatal masona, loolu rek. Ba muy wesar itam dañu inna baytullaahi xaraam tarfa'ul malaykati ila Tuubaa. Jumaa daal sëñ bi bind ko fenn, kenn doon jàng nag ci mbindum sëñ bi. Kaaba gi muy bëgg a waxtaan nag mu sëñ Tuubaa gii ci Tuubaa. Borom Tuubaa moo ko laaj boromam ba boromam may ko ko. Ñu mu nekkal ab takki fi ma atekka law daara laaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya, mu ci autorisation gouverneur général doxal ko ko ba mu am autorisation ci président France, autorisation jumaa ji. Sëñ Tuubaa la koy tàmbali. Carrière bu njëkk ba 1926 la ko baax ki ko digle, 1926 bu njëkk ba 26. Yebal Sëriñ Fallu Mbàkke mu dem ndokk. Am na ñaari baat bu ñu ko jaawale. Sëriñ Fallu dani xeer wu njëkk wa maa ko for, xeer wu mujj wi maa ko teg. Waaw, xeer wu njëkk wa Sëriñ Fallu ko for, Sëriñ Tuubaa ñëw jóge Njaaréem ñëw Tuubaa teg xeer wi ci loxol ndeyjooram. Mu ne xeer wu njëkk wa maa ko for, waaye Sëriñ Fallu dem ndokk jëli ko. Sëriñ Fallu ne xeer wu njëkk wa maa ko for, xeer wu mujj wa maa ko teg, ndax moo clôturé jumaa ji. Ñu gas ko ba génne pax yi, di def fondation bi. 1927 ku baax ki dem, tubaab bi annulé autorisation bi. Waaw, ñu annulé ko.
Jumaa jooju fu mu nekkoon, Baye Moussa?
Jumaa jooju dina fi armeel fii jullee néew yi, fi la Sëñ Tuubaa tegen xeeru jumaa ji. Li ko fa tàmbalee wut ci jullikaayu it bi, fa la jumaa ji nekkal. Ba nga xamante ni ku baax ki dem nañu annulé ko, ñu indi Sëriñ Tuubaa fii ci béb gi, fi béb gi nekk mooy fii ñu ko def tey. Ñu toppatoo Sëñ Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam, toppatoo autorisation jumaa ji ba am ko, toppatoo ba raay bi ñëw, mu woo Sëñ Mbàkke Buso ni ko rëddal ma jumaa ji. Sëñ Mbàkke Buso ni ko rëddal naa jumaa ji, Sëñ Tuubaa rëddal na ko. Sëñ Moussa Mbàkke ne ko loolu xam naa ko, waaye man Mouhamadou Moustapha maa mënta julli di woon ko baax ginnaaw.
La ilaha illallah.
Te boo fa mu nekkan suñ ko fa bàyyi woon, bu ñu julli dañu woon ko baax ginnaaw. Kon jumaa ji dañ ci kanam ko baax bi. Sëñ Modou Moussa ne ko loolu xam naa ko, waaye man Mouhamadou Moustapha sama taalibe mayuma may julli woon ko baax ginnaaw. Moo tax ñu transféré jumaa ji fa mu nekkan indi ko. Moo tax jumaa ji jiital pencum Touba.
La ilaha.
Waaye jumaa ji daa jiitoon pencum Touba nekkan ci ginnaaw. Loolu taalibe Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam indi loola.
Ci.
Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam, ba nga xamante ni nag loola dem na, mu liggéey beneen autorisation, daal di bind jox ko commandant de cercle bi nekk Njaaréem, mu def signature am, mu jox ko gouverneur du Sénégal bi nekk Dakar, mu def signature am, mu jox ko gouverneur général bi nekk Ndar, mu def signature am. Léegi nag nga ne ko am na benn ministre bu ñu yor, muy ministre de la colonie, nga xam ne moo colonisé Afrique francophone de la woyof. Fukki mata na 10 pays ak ñett. Pays bu ci nekk am na benn gouverneur, waaye am na benn ministère boo xam te ni moo colonisé, maanaam gouverneur yooyee di leen jox ndigal, nga xam te mooy ministre de la colonie. Ba ministre de la colonie ñëwee, fekk plan moom amal na.
Ndax autorisation bi ci ko ànd ak plan. Plan ba la ñuy jël defaat benn autorisation. Ñu daal di jël plan bi ak autorisation bi daal di koy indi. Gouverneur général invité Cheikh Modou Sa Mbacké ni ko ministre de la colonie ñëw na, kaay présenté ko plan bi. Ak nga jox ko demande autorisation. Ba mu ñëwee jox ko demande autorisation bi, fekk am na lu ko gouverneur général waxal. Te dugg na ci li wax léegi. Da ko ne lan moo tax ñu annulé ko plan bi, man autorisation bi newoon Sëñ Touba. Mu ne ko autorisation bi ñu defoon Sëñ Touba, suñu fóoree labbe yi ñoo ne wax ni kii lii ngeen def du juma, Kaaba la. Ndax borom Touba Kaaba la laaj. Te Kaaba boobu bu taxawee ci Afrique, nguur français day daanu ci Afrique. Francophone de la ba noppee tam construction bi li ci dem ci alal, maanaam alal Sénégal jëpp dañ ci dem Sénégal dootu, France dootu jariñoo Sénégal. Ñaari cause yooyu moo tax ñu annulé wan leen. Sëñ Modou Sa Mbacké ne ko bu dee mbirum Kaaba gi de moom, xam naa ne ku baax ki li mu laaj boromam moom boromam defal na ko ba noppi. Man Mamadou Moustapha su fekkee man bind naa jumaa nag, ma ne ko boo bindee jumaa ma accordé. Boo bindee jumaa nag ci la gouverneur général doog a nangu accordé jumaa. Ndax booba mu ne ko jumaa damaa gis wuré Madiou am nañu juma, Pire am nañu juma, wax juma yi taxaw. Tubaab bi ne ko waaw, waaye loolu juma te lii Kaaba la. Sëñ Modou Sa Mbacké ne moo bind juma, waaye sëñ Tuubaa moom téere yëpp Kaaba la bind. Sëñ Moussa Mbacké ci ca xel ma rafet mu ni yàlla li mu defal sëñ Tuubaa defal na ko ba noppi te dara du ko dindi, naa def jumaa ngir mu taxaw rek, bu tabax nga taxaw rek di Kaaba. Ministre de la colonie bi mu ñëwee daal di bind non accordé. Waaw, jamono boobu France mën nañu ni benn avion la am wala ñaar, ay Dakota, avion yu ndaw. Ndax boobu gouverneur yi suñu dee voyagé bateau la ñu dugg. Sëñ Tuubaa sax dinañ bañ koy bateau lañ ko dugal. Waaye booba loola jàll na bañ am avion boo xamante ni ministre de la colonie bu ñu Afrique avion boobu lañ koy jox. Ndax Afrique am na ci foo xam ne amul géej ba ngay mën a dugg bateau. Ba mu signé non ba yéeg avion pour di wëri Afrique, avion boobu génnul géejum dara. Ba mu demee ba ca kaw ñetti moteur yëpp a fay. Ba léegi ab français du la wax fu avion bi ne dara ci avion bi, du la wax équipement ba ca nekkan dara.
Avion baa ngi te ne woon daal kenn xamul fu mu ne.
Kenn xamul foofu ba mu départ ba mu décollé ba tiim géej gi jël altitude bi mu war a jël, ñetti moteur yëpp fayandoo. Mu tabbi ci géej gi ba léegi dara du bois noir du kenn mën laa wax dara ci avion ba. Gouverneur général bindal Cheikh Modou Moustapha xam ni ko autorisation bi ak avion boobu dafa kalaate. Léegi bindal baneen, ndax élire nañu beneen ministre de la colonie. Mu bind beneen demande. Ministre de la colonie boobu bi mu ñëwee dafa wax ne yéen ñi fi nekk, muy gouverneur du Sénégal ak gouverneur général, yéen ñi dëkk ak moom, ginnaaw accordé ngeen ko, xam ngeen li fi ne mën naa am, mais itam bind naa ne mën naa am. Te daal di jël nag dossier ba nag yóbbu France, ndax bu demee da koy présenté président. Léegi nag xam nga ministre de la colonie ba lankan comme moom mooy dem. Te loolu deru murit yu dafa rafet. Moom bu deman ku la fay weddi dara. Waaye demul. Kii moom ba mu demee ñu accordé ci loolu, bokk na ci lu ñu accordé autorisation bi Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wa salaam, yàlla ko yàlla fayal. Di ñaanal xalifa bi fi nekk, Cheikh Modou Mokhtar, mboolem njabootu Sëriñ Tuuba ñu mu ànd lan di liggéey loolu. Ba loola amee, gouverneur général ni Cheikh Moustapha Mbacké bi autorisation bi ñëwee ne ko nag jumaa ji matériel bi ko tabax, matériel bi dafa diis. Ay mbaam at nu ñu ko ak i fos ak i gëléem. Day am raay. Raay bi mi ngi war a tàmbalee Njaaréem ba Touba, ndax boobu fekk na raay bi dem na Mali.
Waaw.
Ni ko te raay bi ña ko tubaab yi ko fi defan seen deret la ñuy jaayan.
Ci
Lat Joor la ci mujj a xeexal. Te jaay deret dañ koo tere. Te alal ji ko war a mën a def amoo ko. Réunion boobu ci gaarum Njaaréem lañ ko def. Waaw, gouverneur général moo ñëw ànd ak gouverneur du Sénégal, ñu dugg ci benn oto. Booba commandant cercle yi fos la ñuy war, chef de canton yi day war fos. Ba ñu ñëw ni dal kër commandant bi, ñu daal di fay jóge, daal di ñëw ci gare bi. Chef de gare bi di tubaab, tubaab yii ñoo ko séqal.
Gouverneur général, gouverneur du Sénégal, commandant de cercle bi, chef de gare ak monsieur Balabé mi nga xam te ne moo nekkan directeur du chemin de fer. Ñoom ñoo doon tubaab yi ku baax ki Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam ñëw.
Ak ay jàmbaar. Cheikh Modou Moussa.
Saa baay nee na ma.
Loolu dama wër.
Baye Jibril Seck.
Waaw. Te nee naa la saa baay ba muy ànd ak sëñ Modou Moussa Fall. Boobu sëñ Modou Moussa Fall 22 at la am. Waaw. 1915 la ñu ànd. Kon looloo jiitu vingt, moo jiitu 29 yi may wax. Sëñ Modou Moussa Fall 1893 la. Waaw, ànd saa baay 1915 muy 22 ans. Saa baay am 18 ans. Kon teel nañu ànd, mu ànd ak saa baay 15 fan ci dundu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma jàll.
Sa baay ni.
Bàyyi ne ma. Bi Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee, booba Cheikh Ibrahima ngi fi.
Waaw.
Ndax ko baax dafa dem Tàmbali bi yàgg na ci.
tàmbali bi daal.
Ko baax dafa dem 27. 28.
Waaw.
Serigne Fall dem Makka. Ba mu ñëwee 29 la ñu tàmbali raay bi.
1929.
1929 la ñu tàmbali raay bi. Def na fekk Maam Cheikh Fall at ba 30. Bi ko baax ci toogee Cheikh Modou Sa Mbacké alayhi salaam, saa Maam Cheikh Fall toog. Sëñ Modou Moustapha Fall toog, saa baay toog ca ginnaawam.
Loolu wér.
Tey Baye Moussa.
Gouverneur général wax lii. Ne ko raay bi tubaab yi ko fi defal seen deret lañu jaayante, jaay deret dañ ko tere, te alal di ko war a def amoo ko. Ay discussion yu bari am na ci, ndax teg nañu leen budget boo xamante ni mooy war a doon, moom mooy war a doon raay bi ak traversée yi ak xeer yi ñu koy bordé lépp. Ñu indiwaat techniciens yi nga xamante ni war a nekk 25 et poussière ay di ay tubaab, ñooy guider gars yi di techniciens yi. Sëñ Modou Moussa Mbacké leen di fay. Ba noppi nag ñu indiwaat nag ne ko nag ba ne ko nag 1 kilomètre bu nekk 200 000 francs dañ ko ci dégal.
200 000 ci ay jamono.
Waaw.
Te yooyu jamono.
Discussion yi loolu nag. Mel ni dañoo bëggul mu am ko, ndax léegi am nañu autorisation waaye dañ leen teg loo xam ne duñu ko mën. Sëñ Moussa Mbacké ne teg, ndax ñoom ku leen pressionné ñu naan. Waaye li ma wax léegi rek, sëñ Abdou Lahad bi sëñ Assane Fall dooni xalifa la ko ne kër sëñ Touba dafa am bañ, kër Cheikh Fall am bañ. Alalam mooy bañu kër sëñ Touba, mooy ki toog ci jotaayu sëñ Touba war a digle war a tere, te digle woo tere woo ko def lekk nga bañu kër sëñ Touba.
Loolu la Baye Moussa dégg naa ñu bëri ci discours yi ñu di ko nettali.
Maa ngi teew, bàyyi Cheikh Ndaw a jàngal wala bataaxel bu ñu Tabaski ba ca yoor yoor ba ca tisbaar Tabaski ja. Sëñ Assane Fall toog, bàjjen Fall Astu Fall soxna Njaay Njere toog, ba Fall Mbaar toog. Waaye dama bëgg jàll ci lii, lee daa gudd.
Nga xam ne yaa ngi si jotaay bi daal.
Maa nga ci.
Ba ko sëñ Abdou Lahad di wax.
Dégg nga ni ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall? Mooy ndigal jógee kër Sëñ Tuubaa dugg kër Cheikh Fall ba génn ko te jëfuñu ndigal ko def lekk nga bañum kër Cheikh Fall. Sa es ndari baaraama ñu ko fi amee. Moo tax comme Sëñ Tuubaa lii ndigalu Sëñ Tuubaa la, muy jumaa ji te raay bee mën a tax jumaa jee am. Tubaab bi indi nag ay sart yoo xamante ni daal mel ne war naa mën a gàllankoor. Bàyyi ma ni monsieur Modou Sa Mbacké toogee nii, alayhi salaatu wasalaam, maam si Ibrahima Fall toogee nii, sëñ Modou Sa Fall toog ci ginnaaw sa maam si Ibrahima Fall. Bàyyi ne sëñ Modou Sa Fall dañuy bëri wër sa maam Cheikh ba jàkkaarloog moom ak sëñ Modou Sa Mbacké. Moom sëñ Modou Sa Fall gay nañ jëloon. Ne ko saa baaraam. Wax ko sëñ Modou Sa Mbacké. Ni ko lu la tubaab bi wax nungul.
Lu mu la wax nangul.
Lu mu la wax nungul. Lu mu la ci teg nungul. Da nga jël baaraam bu teg bi teg ko ci dënn ba ni ko man Moustapha Fall. Li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba foo ma ni tëral fa weñ dana fa tëral ak weñ. Lu ñu la wax nungul. Bàyyi ma ni.
Te boobu maam Cheikh a ngi toog.
Mi ngi toog.
Ci waa jële.
Dina ci àddu. Bàyyi ma ne ba si Moustapha Fall waxee loolu. Mel ni gërik si bi ne si Moustapha Mbacké nungul de. Loolu tubaab waxee nungul. Man Moustapha Fall li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba foo ma tëral fa weñ ma tëral fa weñ. Saa bàyyi ne saa ma Fall dafa def nii daal di fuddu.
Fuddu.
Waaw, nam daan def rek.
Daal di hee ah Moustapha Fall sama doom ji jërëjëf doom.
Ci ah.
Moustapha Fall sama doom ji jërëjëf doom.
C'est
Moustapha Fall. Mu ne Fall, mu ne doomi sëñ Bamba ji fu mu doonim sëñ naa jiri nam fa doonim tey fóot.
La ilaha illallah.
Ah.
Jërëjëf doom.
Ci.
Ñu accordé loolee. Ñu tàmbali nag raay ba nekk ci ñetti tranche. Ndax 1929 lañu ko tàmbali ba 1932.
Ah, 32 la àgg.
La àgg de. Daa yàgg de, 3 at lañ ko liggéey. Moustapha Seck Baye Fall wax lii. Ko weddi ma Daaru Xudoos ca dossier.
Ci.
Loolu wër.
29 la tàmbali ndax ñetti tranche la. Dañoo ñëw dagg garab yi.
Waaw waaw.
Géomètre yi jël ñu dagg lu nga xam te ni 1 hectare la ñu jël, 100 mètres. Jële ko jëre ba Touba, lu fi garab ñu dagg ko.
Ci largeur nii.
Te largeur. Ba mu ni ñaay. Ba genn garab du poussé raay bi
Te Njaareem Touba mun nañ ko estimer si presque 50 wala 52 kilomètres.
45, 50, 55 kilomètres La.
55.
55.
Ndax Njaaréem ba Mbàkke 45 kilomètres, fee de 7 kilomètres, 45 ak 7, 52.
52
52.
52 kilomètres. Dégg nga, ba mu ni ñaay.
Ca taalibe yi ñoo doon dagg garab.
Ñoo doon dagg garab.
Lu fa xew daal ñoo ko def.
Ñu wëlbatiku ñëwaat tàmbalee niwate. Fu xóot xóotee bopp ñu sëkk, fu kawe ñu gas mu wàcc.
Ci waa ji.
Ba loola jàll, ñu ñëw na tàmbalee placé di indi xeer yi ñu koy buure raay. Da ngay buure xeer yi ba bu xeer ya jàll, buure ba lépp di ay xeer, nga doog indi raay teg, doog indi traversé yu tëral, jël raay bi teg ci, doog ko bolone.
Doo ko bu ne waaw.
Liggéey boobu, tubaab bi ni Cheikh Moussa Mbacké, 1000 taalibe ak 500 nga may jox, maanaam 1000 manœuvre ak 500 techniciens yi, man maa leen di jëlee France indi leen.
1500 personnes.
1500 personnes. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall daal di joxe 700 taalibe ca saasa.
700.
700. Sëñ man du ma joxe téeméeri taalibe.
Waaw.
Yoonu murid wépp séddoo la ci des.
Ci.
Maa la ko wax.
La ilaha illallah.
C'est kan moo jiite woon Cheikh Ibra njaboot gi mu joxe woon?
Sëñ Moussa Fall rek. Sëñ Moussa Fall. Léegi ba loola amee, gouverneur général ne ko ñiitam dañu leen di fay ay solde lañ leen di wutal, te solde yi ñu leen di wutal duñ leen bàyyi taalibe yi ñu liggéey ba weer dee ñu naa def nañ ko addiya.
Bu rëy gi.
Solde yi day jaar ci sama loxo, ma woo leen jox leen ko. Saa ba weer dee da ngay indi liñ leen war a fay, 1500, nga paqueté ko jox ma, ma rappelé leen jox leen ko.
Ci.
Ci lépp ngir gàllankoor rek.
Waaye Waaw, waaye xoolal ab taalibe diggam ak sëriñ bi, kenn mënu ci dara. Taalibe yéen di def bu weer wi dee, suñu dajalee li ñu leen di faye ba teg ko ci seen loxo, muy 1500 taalibe yi, gouverneur général rappelé leen teg ko ci seen loxo. Kenn ku ci nekk soo ñibbee nañ la ko joxewaat nga koy joxewaat addiya, ñu dajalewaat ko tegal leen ko fa. Bu weer dee ñu présenté waat solde boobu gouverneur général. Maanaam 3 at yëpp benn solde bi mooy dox.
Benn solde.
Benn biir solde bi rek mooy dox. Suñu fayee taalibe rek ba noppi, taalibe yi daal di dajalewaat lépp sukk joxal ko sëñ bi addi, sëñ bi tegalal leen ko fee ba weer dee at. Loolu la ci tubaab man positif murit muy positif.
Loolu la, kenn mënu ci dara. C'est
Ba loolu amee, mu ngi leen tam yàpp la ñuy dundee.
Ndax liggéey suuf.
Ndax liggéey suuf dafa diis. Duñ leen bàyyi ngeen di leen jox ci réew mbuum askan wi di faatu. Sëñ Moussa Mba, sëñ Moussa Fall ne ko nangul, moo nangu. Ñaari gën ji néew ñaari nag, yenn saa yi yetti nag, mu ngi aju ci dayam nag yi. Ñett nag par bis bu ne yow mi. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall, ginnaaw Cheikh Modou Sa Mbacké ngi fi alayhi salaatu wasalaam, te moom it ñoo bokk encadré liggéey bi. Sëñ Modou Moustapha du toog fa mu toog, ñu naan fa liggéey bari ne leen, ndax li ko Sëñ Tuubaa jaral kenn xamul nu mu toll. Fu tubaab yi war a wàcce, sëñ Modou Moustapha Mbacké dina fa ñëw ci jamono jañ fay wàcce. Bis bu ne dina ñëw ci jamono fa ñuy wàcce. Saa Fall nga xam ne doomu Sëñ Tuubaa jiit na, du ko bàyyi mu ñëw ci ab àll ak ci garab ak ndànd fa di fa toog. Mu daal di sos daara yi néegu poire.
Néegu poire mooy néeg yi nekk si ablaat, néeg yu rafet yooyu. Mu daal sos daara yi néegu poire. Daara yi néegu poire boobee ñu liggéey ko ba mu yegg, liggéey ay per yi xati ndëppe. Per yi xati ndëppe moom mën naa sax moo gën a dëgëru tabax, ndax boo jaaree ca ginnaaw sànni ca paan ndox dara dugg ci biir.
Dara dugg, waaw.
Waaw.
Lépp dañ ko ràbbalante.
Dañ ko ràbbalante. Mag ñi xam nañ ko sosom. Néeg boobu dañu koy muur ba mu ne teg, daaj nañu cadre bi ba noppi. Ñaari façade latéraux yi, latéral droite, latéral gauche, day am bu ne day am 10 mètres. Façade principale bi day am 20 mètres. Lépp dañ koy ràbb ay per. Ci ginnaaw yi day am 10 mètres, mu am ay wanag, am lépp.
Baye Moussa War, xanaa da nga di entrepreneur.
Ba ci kanam.
Baye Moussa kay xam naa lépp la rek. Da nga naan Baye Moussa.
Léegi fu ñu ne fa la ñuy wàcce. Néeg boobu la Baye Fall yi yenu ci ndigal saamam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, moom la ñuy yenu indi ko ci fi ñuy wàcce, fi ñu war a wàcce tey ci kilométrage bi ñu dox. Ñu daal di gas jale yiir yi, daal di samp, jël për yi muur, jël cour bi nga xam te ni trois kii côté yi bu ci ne am na 10 mètres, kanam bi am na 20 mètres. Nga xam te ni su wàcc jotee, sëñ Moussa Mbacke day génn, ñu tegal ko sées bi mbaa ñu tegal ko lal bi ci buntu néeg bi, murit yëpp toog jàkkaarloog moom, moo waxtaan ñoom, gërëm leen ba suba.
Maanaam néeg bi da doon déplacé wu.
Day déplacé, mobile.
Sëñ
Mobile.
Si.
Su sëñ Moussa Mbacke alayhi salaatu wasalaam, saamam Cheikh Fall moom sëñ Moussa Fall mooy jëwriñam.
Mooy jëwriñ, waaw.
Mooy jëwriñam. Moom mooy ñëw. Su gërëmee ñooñu ci biir liggéeyam tey ba noppi, tubaab bi dañuy wax ni bu subaa barab sàngam la ñuy wàcc ji, te nangam mètre la ñu war a liggéey, ci la ñuy wàcc. Su nit ñi demee, am na équipe boo xam ni ñoom ca saasa lay daal simpi néeg bi moom ci guddi gi, simpi néeg bi dem fa ñu war a wàcc suba, daal di koy nettoyer, aménagé ko, gas ko, samp ko, muur ko ci guddi gi ba lépp ni teg. Néeg bi day mel ni néeg bi moom fii la mos a dëkk. Waaw, bu subaa su wàcc jotatee toujours sëñ Moussa Mbacke dañu ak sëñ Modou Moussa Fall.
Di taxawu liggéey.
Ñu taxaw liggéey bi. Loolu la def ba bi ñuy gor garab yi. Loolu néeg boobu ànd ak ñoom ba Touba. Te néeg bi du ñëw kër sëñ Touba di dellu kër Cheikh Ibra, ñu daal ko samp kër gu mag. Saa am ci rafa liggéey woon beneen néeg. Waaw, beneen néeg bi ne néeg bi defar nay def, ñu jëm nag ci di gas nag. Loolu mooy ngasum raay bi nag. Waaw, ngas mee tam fu ñu war a wàcce tey, dee tubaab bi dañ ko wax, ñu indi fa néeg ba samp ko fa.
Étape bu nekk ak néeg.
Étape bu nekk néegam rek, waaye benn néeg bi nag mooy dox. Waaye néeg bi saa ba yegg Touba rek fa lay dëkk.
Fu lay dëkk, ñu defar beneen.
Ñu defar beneen. Bi nga xamante ni nag raay bi ñëw na ba tollu Ngaabu, ci la saa maam Cheikh Ibrahima Fall nag ñëwee ci 1930. Ci la ñëwee. Booba ñu ngi ci di gas raay bi. Ba mu ñëwee daal di nuyoo, ba jàmm daal ngeen, ñu ni jàmm rek Fall, jàmm rek Fall, jàmm rek Fall. Mu daal di laaj, daal di dañu yóot ci pax mi dugg dañuy gas, daal di laaj pik.
1930.
Laaj bërëmiin, laaj peel, daal di jël pikk bi gàbb ñetti yoon teg, jël bërëmiin bi gàbb ñetti yoon teg, jël peen bi tibb sëlëx, tibbat sëlëx, tibbat sëlëx ba mu ñetti yoon. Ne gisub taxaw ne gis ngeen ma. Ngeen ko gis na leen Faal, gis na leen Faal, mais ama di gis naa leen.
Waaw, ndokk.
Daal di gis ni gis ngeen ma, ñun gis na leen Faal, mu ne ama di gis naa leen. Daa lee ma mat góor bi.
Ndeysaan.
Foofa te la mujj ca raay ba. Ba néeg boobee yeggee, sëñ Modou Moussa Fall dul xalifa général Baye Fall bay dégg loolu.
Ci.
Ñu bàyyiwaat fa néeg ba, ba ñu ñëwee daara ji wéy, sëñ Modou Moussa Fall defar lowaat ba néeg.
Ci.
Ci ñu tàmbali indi nag camion yi di indi di buure, maanaam di teg xeer yi. Ndax raay moom xeer yi mooy jiitu. Ba ñu dame ko ba mu ne teg ba xeer yi jiitu. Ñu indi traversé raay, traversé doogu indi nag longoor raay yi teg. Traversé day am ay trou. Raay ku ne xam ni mu tëdd, ñu bolone. Ba ni mu yegg Touba.
1932. 32. Ba mu yeggee Touba 1932, tubaab bi daal di dugg ci saxaar gi, wàcc gaar bu mag booba fa la raay bi yem. Ñu indil ko benn oto jiitu na lu boobu ay jips lañ daan war. Fekk booba chef de canton yi ak tubaab yi ñu àndal jiitu nañ ak seeni fos, muy tablier yi. Bi ñu ñëwee, gouverneur général wàcc ak équipement bi mu àndal. Gaar bu mag lañ waree fos yi, oto bi raam, chef de canton yi dar ko mu ñu
Loolu mooy bi ñu koy inauguré.
De, waaw, bi ñu inauguré raay bi. Bi ñu inauguré raay bi. 1932.
Ah, tubaab bi mujj naa jommi dañ.
Waaw. Léegi nag bi ñu ñëwee, fa la ñu fekk mboolem kàngam yi ànd ak sëñ Modou, te ko tàmbalee sëñ Fallu ba ci ay rakkam yëpp ak seex yi mag yi.
Nga xam ne ñoom ñëpp teewe nañ inauguration.
Ñoom ñëpp teewe nañ inauguration bi. Teewe nañu ko. Ba loolu amee nag ba noppi, gouverneur général bu yor benn médaille bu ñuy wax médaille de la Croix-Légion d'honneur. Croix-Légion d'honneur. Médaille boobu ba mu ko nii ji ba ko takk sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Modou mu joxoon ci sëñ Moussa Fall, ndax lu sëñ Tuubaa gàntoon, sëñ Moussa Mbacké du ko def. Na ñëw ci jàmbe rek. Médaille de la Croix-Légion d'honneur mu takk sëñ Modou Moussa Fall def. Bàyyi Màkka Fall moo ma ko wax ne na ba mu ni jéy mu joxoon ci sëñ Moussa Fall ne diis mu takkal ko sëñ Modou Moussa Fall.
Ci
Waaw, jomb na sëñ Moussa Fall, kii mooy jàmbi, kee mooy sang bi.
Est-ce que fu sëñ Modou Moussa Mbacké Moussa taxaw rek, mu ngi taxaw si wet.
Mi ngi taxaw ci wet gi rek. Ba loola amee nag, ca la gouverneur, ca la ku baax ki sëñ Modou Moussa Mbacké woo sëñ Mbacké Bousso nag, ne ko nag rëddal ma jumaa ji. Mooy loolu ma jiital woon nag, moo tax nga jëkk a laaj loolu.
Rëdd jumaa ji, sëñ Mamour, xanaa day wax dëgg Yàlla. Li si gën a yéeme, maanaam li naan maanaam luy doog a am ci àdduna, wala bu fekkente ni am na it bariwul. Maanaam lu toll si 52 kilomètres, ay nit volontaire u defar lu toll ni raay, chemin de fer, maanaam jëlee ko si barab yóbbu ko si barab, ca dara warulu ko lu dul pas-pas dëgg. Maanaam mag ñi fi ñu nekkoon, sëñ Mamour.
Waaw, xam nga ba kii sëñ Aline Badara, Baye Moussa daa indi lépp mu mat sëkk ba nga xam ne daanaka di ko commentaire dootul yomb, ndax bëri na fu bëri foo xam ne bëggoon naa sax mu dugg fa, waaye lu ci ëpp sax leeral na ko. Bokk na ci comme ni nga ko waxee, maanaam pas-pas bi mag ñi amoon ngir jaayante taxawu ngasum raay mi. Te loolu naka jekk jamono boobu mbooleem raay yi fi am yëpp, mooy bàyyi ko Njaaréem jëm Ndakaaru, bi bàyyi ko Thiès jëm Kaolack, nanga fu raay nekk rek, Yàlla dogal na état bi boobu ñoo ko liggéey. Léegi nag bii nga xam ne moom wax nañ sëñ Modou Moussa ne ko soo ko bëggee nangam ak nangam ngay def, te yoon wi moom lu mu mës a yittewoo mu sotti. Moo tax itam gis na mag ñi taxaw ko taxawaay bu am solo boobu. Waaye dafa am loo xam ne dama ko mës a dégg ci mag mu doy waar lool, mu jaaxal ma. Xam ko ma mës a wax ne ma laataa ñuy tàmbali dañ leen a jullee, maanaam ca pénc ma, ne ma noonu xewoon ca ngasum ca soldaar sax ba ñuy dem. Ne nee na ma it keroog bi ñuy dem ca ngas may bi ñuy tàmbali, si Modou Sa taxaw na sàppe si foofu ca kër ga, defal leen loola, ñaanal leen ñu tàmbali. Ba pare itam Baye Moussa doon na wax léegi néeg bi mu xaw ma jaaxal ci mu ma yéemu ci maam yéemu bi mooy par équipe, ndax xam nga boo tàmbalee Njaaréem, sëñ Aline Badara, Sambe ngay jot, daanaka bokk na ci foo xam ne sës na ci Njaaréem.
Te benn liggéey benn bis du fa yegg.
Te waaw, ma ngoog.
3 at laa la wax de.
3 at ma ngoog. Nga xam ne par étape lañ ko doon def.
Waaw.
Par équipe.
Néeg bi doxul par kilomètre. Par ay mètre la doon dox. Su doon par kilomètre dama 3 at bi.
Dama 3 at moos.
Par mètre.
Waaw, bu doon bis bu
Nga xam ne dinañ doxal ay kii.
Ay weer.
Waaw, mu door a àgg Sambe.
Am 1 kilomètre, waaw.
Loolu dafa yéeme. Nga xool diggante Sambe ak Ndula. Ak Patar boog laa wax, xool diggante Patar ak Ndula ba Kër Ibra Yaasin. Ba na ngay àgge foofu, maanaam nga xam ne kon pas-pas bu rëy boo xam ne murid yi jaayante nañ ko foofu, surtout nag nga xam ne ni ko Baye Moussa waxee, di ji garab dem, ñëwaat maasalawaat dem, ñëwaat gas dem, ñëwaat monté waat raay bi dem.
ay gannuus, ay
Waaw.
Loolu lépp di par étape, loolu lépp di pas-pas boo xam ne rek ak maam Cheikh Ibrahima Fall itam Ni mu taxaw woon, nga xam ne mag ñi lu mat 700 nit, gis nga Baye Moussa wax na ko, ñoom la jiite woon, ñu taxaw woon liggéey bi. Moom it mu xam ne liggéeyal sëñ Touba la mu waxoon ne ku ci yebal sa doom toog bu dikkee di sa baay.
Wër na.
Moom loolu la gëmoon. Cheikh Ibra dana woon ku liggéeyal sëñ Bamba ku ci yebal sa doom toog bu ñëwee di sa baay. Bu dee sa soxna nga ci yebal toog bu ñëwee di sa jëkkër. Bu dee sa jaam bu dikkee sa sang la.
Dëgg la.
Moo tax barkeelu na ci liggéey ba. Damay wax saa su ne ne kon gis nga li mu wax, maa ngi bëgg a mat góor. Lan mooy mat góor? Baye Moussa dina ci ñëw.
Koo xamante ni
Mat góor, lan mooy mat góor? Ak maa mat góor.
Dem ba 1930.
Waaw. Te Baye Moussa li gën a doy kéemtaan sax moo di maanaam Cheikh Ibra kon dem na ba làq at yooyu lu mat 70 at ak nangam di liggéeyal sëriñ bi. Nga xam ne kon moom gëmutoon na yoon am na wàcc.
Waxin la.
Waaw.
Maa ngi bëgg mat góor gi. Al yawma akmaltu lakum diinakum la rek. Ca la jeexal la dundaatu fi weer. Al yawma akmaltu lakum diinakum rek li Yàlla wax na Rasulullah sa mission mat na.
Waaw.
Booba mi ngi wax ni sa mission nga mat. Al yawma akmaltu lakum diinakum.
Loolu mooy maa ngi Mooy mat góor.
mooy mat góor ji.
Da doon tàggatoo.
Waaw, da doon tàggatoo. Ndax góor Yàlla yi ëllëg lay feeñe. Fii daa féex.
Ah.
Fii daa féex de, ëllëg la fi feeñe.
Ci waa ji
ba noppi.
Moo tax gis nga, xam naa ni Baye Moustapha fi ma bëggoon dugg mooy sëñ Mamour. Lii lépp nag nga xamante ni taalibe yi jaayante nañ ko. Du dara lu dul bëgg Kaaba googu nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa di tudd. Moom rek la bëgg maanaam mu taxaw.
Waaw.
Ni mu ko santaane woon, ni mu ko digle woon.
Waaw.
Te sëñ Modou Moussa Mbacké taxaw.
Waaw.
Ngir mbir moomu taxaw.
Waaw.
Ba raay bi accès, lan la ñuy def? Dañoo taaxirlu wala dañoo songu liggéey?
Dañoo songu liggéey ba.
Liggéey jumaa ji.
Liggéey jumaa ji. Bi raay bi tam ëgsee lañ song liggéey jumaa ci menn at mi. Amul taaxirlu at. Liggéey bi moom mus a taxaw. As ndiir la fa taxaw, ndiir sa gàtt ci diggante sëriñ ak kat po ndiir su gàtt rek. Sëñ Moussa Mbacké waxtaan ceeg sëñ Fallu, ñu déclenché ko.
Liggéey bi naka la demee woon?
Maanaam liggéey bi, entrepreneur bi ñu ko njëkk a jox, dañoo signé contrat, te booba sax moom du entrepreneur, te administration bi rek la bokk. Ba nga xamante ni signé na contrat bi, ba ñu tàmbali jumaa ji, mu daal di bandone dem France tëdd. Ñu woo mënuñu koo jot. Ñu daal di engagé waat kaneen. Ba ñu engagé kaneen ba kooko tàmbaliwaat nag, mu ñëw def plainte. Waaw, loolu waaye nañ dugg ci leen. Bokk na ci li ñu bëgg na diisal jumaa, ñu ne ko jumaa ji suuf suñ koy def da nga koy titre foncier. Waaw, da nga titre foncier suuf si. Sëñ Modou Moussa Mbacké daal di titre foncier suufu Touba. Moo tax Touba titre foncier jàmbur la boobu ngay dégg. Bi ñu bëgg def jumaa ji la ko góor ci te titre foncier bi li ma jël ci budget, kon Sénégal yàgg naa suqale France. Te murid yi ñoo liggéey alal yi titre foncier suufu Touba.
Alal ju bari la de.
Ñu titre foncier ko. Jumaa ji taxaw. Fi ne boo xoolee, bu la neexee boo demee natt jumaa ji ci boppam, kii bi maanaam épaisseur miir bi mat na 1 mètre 50. Noonu la demee ba ca suuf. Ba nga xamante ni jumaa ji see Modou Samba ak alayhi salaam yóbbu na ko bu jumaa ji raase, moo wàccu liggéey. Sëñ Fallou Mbacke jël jumaa ji.
1945.
45. Sëñ Fallou Mbacke tàmbali jumaa ji ba yeggali jumaa ji ba ñeenti sooro yépp yegg. Nga xam loolooy jumaa ji, ñaari sooro yi ci kanam, ñaari sooro yi ci ginnaaw. Nga xam loolu moo doon plan jumaa ji, muy autorisation bi gouverneur général joxe woon.
Joxe woon.
Moo de sëñ Fallou nag daal di wax entrepreneur bi ne ko nag léegi daal liggéeywaat beneen plan nga xam ne mooy Lamp Fall képp di plan boppam bu beru. Waaw, nañu liggéey plan jumaa ji.
Cey sëñ Fall.
Ni ko sooroor bii laa bëgg nga defal ma ko ci jumaa ji. Fii Lamp Fall nekk bayaal la woon bu ñu noonu dañuy bàyyi bayaal bi jumaa ji di ko noyee. Waaw, mooy prévoir wuñ ci woon dara. Sëñ Fall ni ko fii nag bayaal bii nag ñii dañuy bëgg jumaa ji di ko noyee, ci bëgg nga defal ma ko sooroor bii 20 ci suuf, 80 ci kaw. Entrepreneur bi ne ko loolu bu ma ko defee France dañu ma porte plainte na autorisation jumaa ji plan sooroor bi bokku ci. Sëñ Fall ne ko waaw, yéen de ay ahlu kitaab ngeen. Mu ne ko waaw. Mu ne ko plan yi tabax yu njëkk ya Xam naa diggante xam dara. Mu ne ko am na lu ñu ci xam de. Sëñ fa ne ko plan Kaaba ga ndax maqaama Ibrahima ca la bokk.
Boobu laaj moom ndax dana ndax saa dana.
Mu ne ko waaw bukk ca. Mu ne ko bukk ca de. Ànd premier ni ko déedéet. Téere yi may jàng ca plan Kaaba ga maqaama Ibrahima bokk ca. Sëñ fa ni ko mu woog ba Kaaba ga yeggee saa boo ma ko fa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima. Sóoróor bii maa ko fi def ngir dara jaale ko Cheikh Rafal.
La ilaha illallah.
Ñu daal di yëkkati liggéey boobee. Kooku nag ne ko li des nag ci temps bi ñu ko waroon a liggéey pour ñu bañ ma pénaliser. Li ci des mooy ko dañu accéléré liggéey bii. Te sooroor bi bii ngay liggéeylu budget bi dem ci jumaa ji budget bu toll noonu moo ciy dem. Ñoo tolloo. Ñoo tolloo de. Xaalis bi dem ci jumaa ji xaalis bu toll noonu mooy dem ci sooroor bi. Te it dañ koy liggéey guddi ak bëccëg. Kon da ngay wut ñuy liggéey guddi ak ñu liggéey bëccëg. Sëñ Fall daal di woo Cheikh Modou Moussa Fall mu tedd ni ko nga daal di wut rek équipe buy liggéey guddi ak équipe buy liggéey bëccëg.
Xanaa moo tax mu wutoon daara jumaa foofu.
Waaw, naka jëkk daara jaa nga fa moom. Waaw, naka daara ji bu fi jumaa ji nekkee naka jëkk mu nga fa. Daara ji moom jenn la woon. Bi nga xamante ne wax na ko loolu nag, sëñ Fall nag da ngay tànn ci sa ñoñ ñuy jëwriñu loolu. Sëñ Modou Moussa Fall tànn sëñ si Jëmb Fall mii.
Ci xalifa général de Baye Fall. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax.
Ak sëñ si Xadi Gay rakkam.
Sëñ Modou Moustapha Fall.
Mu sëñ Modou Moustapha Fall.
Ci
sëñ si Jëmb moo ko taxaw. Di liggéey guddi, di liggéey bëccëg.
Lamp Fall mel.
Lamp Fall mel. Ba lépp sëñ Fallu teg ci ab sant. Sëñ Amdi Xadi Fall nee na fii yoon wii xaw a dee du fi may kenn dara, dee wett fi maye dara. Luñ la yombalal ci lislaam kooku nga koy bëgg a xañ. Sëñ Fall ni bu guddee nag turu yàlla yi bëgg naa ko dégg ca kaw.
Ak guddi gi.
Guddi gi ñuy liggéey ak ñu tudd yàlla moom ñi tudd yàlla ngi tudd yàlla ñuy liggéey di liggéey. Turu yàlla sëñ Fall da ko fanaan dégg ba asamaan set.
Ci yooyu
Tela sooree ba yegg. Mu tudd ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Nga xamante ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la jagleel ngir ñu taxawu liggéeyu sooroor bi.
Waaw, noonu la ñu taxawu liggéey sooroor ba. Taxul nañ ñëpp bàyyi.
Dëgg la.
Waaye suñu Moussa Fall la ni na mu wutal ñaari jëwriñ mu te na bokk ci mu ko digal mu bokk mu doon ay doomam mu tànn ñaari doomam.
Dëgguma la Baye Moussa, dégg naa keroog bi sëñ Fallou waxee loola.
Waaw.
Daa di wax ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji. Sëñ Modou Moussa Fall daf ne ku nekk la ngay sasoo na nga ko wax.
Waaw.
Dégg naa kenn ku nekk sasoo, waaye bi mu egsee ci moom bi ñu ko joxee ñee ne ko yow loo sasoo, daf ne man sasoo naa jumaa ji feeg mi ngi fi du ma am dara.
Waaw, ndaal jën bi dinañ ni.
Waaw.
Sasu sas wii ma topp ren. Na kenn ku ne wax la nga mel ñun si Moustapha Fall. Waaye lu waay wax nag. Su suuf gelawee, suuf gelaw mooy bu gerte ñoree ak dugub. Soo ko indiwul, dinaa la fekk sa kër sisir la.
Dina
La fekk sa kër sisir la. Kenn ku ne sasoo.
Mooy alamaan rek.
Alamaan. Ñii 5000, ñii 10,000, ñii nangam, ñi gën a ëpp. Su Moustapha Fall ne man nag sasoo naa limub yonent yi. Xakka du mën a uloo fi 120,000 ak 20,000 ak 4000 ci xaalis te booba 100,000 mi ngi mel ni 1 milliard rek. Mooy man ni sëñ Moustapha Fall ne man sasoo naa limub yonent yi. Yéen ñëpp nag wax ngeen ba ma bind li ngeen sasoo. Képp koo xamante ni nag suuf gelaw na nga jaay sa mbéy te defoo ko dina la fekk sa kër loo fa nekk dana ko jël jaay ko def ko ci jumaa ji. Te loolu la wéyee.
Jaayante dëgg.
Kon loolu jaayante la. Ah.
Ba Moussa Seck, sëñ Mamour, man daal man yéemu naa rek. Xam nga ngasum ray dégg nga li mu si wax. Maanaam lu toll si 1500 personnes.
Waaw.
1500 doomi aadama. Lu toll si 52 kilomètres ñu taxawu ko si ñetti étape. Loolu moom yaakaar naa ni si histoire moom bu ñu ko doon réviser, historien yi xam naa ni Tuuba rek la am.
Tuuba rek. Am na.
Te dara warulu ko lu dul taxawal lii ñu taxawal nii tey.
Te ba si Moustapha Fall waxee si Moustapha Mbàkke loolu, ni ko man Moustapha Fall li ko tàmbalee Njaaréem ba Tuubaa fuñ tere fuñ bay ak weñ ba loolu tënku da teniraat nañ beneen réunion. Waaw, loolu booba réunion nag moom mbooloo ma bëriwul. Ci kër commandant bi ci Njaaréem lañ ko.
Ba huis clos lañ ko def.
Waaw, loolu loola.
Ko tëj.
Waaw, nañ ko tëj. Dañ ko tëj ci biir kër commandant loolu bàyyi Màkka Fall ma ko wax. Man mu fekke. Waaw. Ba nga xamante ni maanaam gouverneur général ñëw na ak tubaab yi ma la waxal. Gouverneur du Sénégal. Commandant de cercle bi day Njaaréem.
Chef de gare bi nekk Njaaréem ak monsieur Balabé mi directeur du chemin de fer. Ba ñu ñëwee ñu wax Cheikh Sëñ Moussa Mbacké di ñëw. Bi Sëñ Moussa Mbacké ñëw dafa jiitu saamam Cheikh. Waaw, Sëñ Moussa Mbacké dafa jiitu saamam Cheikh nag. Ca réunion yi te mooy deuxième réunion ba moo ci mujj. Ba ñu ñëwee nag ñu tëj. Léegi ñu def ko ñu tëj nag. Waaw, léegi nag garde yi salonné. Tàmbalee ci fa gouverneur général ne nga xam te ne deux personnes, deux personnes, deux personnes ba ci bunt bi. Ñee tam salonné ci buntu kër gouverneur buti mbedd ma. Bi saamam ci la fan ñëwee fekk nañu ab booba croisé la. Wàcce nañu croisé bi, ñi ci ginnaaw wàcce nañu croisé bi. Saamam ci la fan nag di ñëw ànd ak njaboot bi, ñu yëkkati baatub laa ilaaha illallah bu màgg bi. Boobu ñu ngi yëkkati bàyyi Sooda Faal. Yaa nu trainoor jaanama Faal njaga laa ilaaha illallah, saamam ci la Fall di ñëw.
La ilaha illallah.
Ba mu ñëwee nag ba jub kii bi nag fekk kii garde yi nga xam te ni dañoo salone ci biti. Daa def alerte.
Alerte kañ? Waaw.
Saamam ci la Fall dem rek.
Ay. Baye Moussa, bëggoon naa nga riimal ñu bàyyi Sooda Fall bi de, niñ ko doon riimee mag ñi ñu barkeelu si.
Alt. Saamam ci la Fall di dem rek.
Cey waa ji de.
Ñu ni alt, saamam ci la Fall di dem rek. Ba nga xamante ni digganteem ak bunt bi war naa toll ci ay 4, 5 mètres.
Lépp ñu ngi ànd ak sikar si rek.
Ñu ngi ànd ak sikar si, ñu Cheikh Fall du taxaw.
Déedéet.
Si Moussa Mbacké ngi yibi Cheikh Fall taxaw. Te croisé nañu bunt bi te du taxaw. Ah, foofa nag sëñ Yaaram def na fi effort.
Sëñ Yaaram Mbay.
Waaw, waaw.
Jàmbaar.
Def booba di fekk dem na armée ba ñëw. Ba mu xamee ne Cheikh Fall du taxaw te du bàyyi dënnub Cheikh Fall bi tegu ci bunt bi te du taxaw. Sëñ Yaaram dafa xaaju rek ba mu ñëwee ba mu tëggee bunt bi aw rëkk. Ba mu ko ñuy tëll. Croisé bi ñu ko croisé woon. Croisé bi moo fi tax mu boole ko puus bunt bi. Tell croisé bi fi tax mu puus bunt bi. Moo la mi ni ba baax. Croisé bi nag moo jam sëñ, ba mu fi taxee moo jam sëñ Yaaram ci ëpp jë. Waaw. Taw. Jëba tëppe ko.
Jar na ko de.
Ba jëba tëppe ko, dara ji ne saw. Li dox diggante garde yi mu jëkk a yem ak fa réunion ba ne ci ëtt bi fi gouverneur général ne ak sëñ Modou Sa Mbacké, sëñ Yaaram dara jël leen dàqe. Bàyyi màkk Fall ne bu taate ne ba mu fees rek mu sànni. Ñu daw. Si sa am solo Fall jub rek gars yi ci kër si jib. Ba mu ñëwee ba taxaw nag la ni ñii ñëpp noppi mu sukk ñu sëñ Modou Sa Mbacké. Réunion boobee foofee jàppat nañu ni 1500, ndax booba Sénégal li fi nekk ci mbooloo bëriwut, duñu ko yaa jàppat nañu duñu ko mën a am. Ndax booba amaguñu 1 million de personnes ba ëpp ko. Ñu jàpp ne 1500 ndax di ngeen ko mën a am. Sant si Moussa Mbacké la si Moussa waxal Seera Fall wax ko nag. Daal di ko ne bu ñu demee ba yegg ca, suñu naree ñàkk nit ñu ko mat, man Ibra Fall, li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba, dara bi dina leen soppi ay waxambaane. Ñu jàpp ci digg Sëñ Bàmba.
Kooku sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu Mamour. Xam naa ni faaw mu dikkal ñu si jàmbaar jooju nga xamante ni lu ne def na ko ci yoon wi. Diggante mag nag jàmbaar dëgg di Serigne Mbaye Jaxate, sëñ Mamour.
Waaw. Tubaarkàlla, Baye Moustapha, xam nga dafa am fu mu yóbbu, ndax xam nga ndekete yoon wi, fàttaliku démb daal am na solo. Ndax dana am lu bëri loo xam ne dana la ko, ndax ndekete kon fi ne li xew nii léegi, nga xam bu sëñ bi jóg, bu taalib yi jiitoo duñ xàmmeeti dara lu may fekk sëñ bi àggut ca lam bëgg.
Waaw.
Ndekete loolu dañ ko doon, Baye Moustapha, lu yàgg la. Ndax loolu nga wax ne sëñ Yaaram doxale na ko keroog bi Cheikh Ibrahima dox di dem, te Cheikh Ibra tax dara du taxaw ci kanam. Kon loolu ñoom xam nañ, mag ñi xamoon nañ loola. Moo waral ñu daal di doxalee noona. Loolu nag ba tey mooy dox ci yoon wi. Xam nga ne saa boo xam ne nee nañ ku baax kaa ngi ñëw, defe naa diggante ma ci kanam moom lu taxaw ci kanam jaar sa kaw jàll.
Waaw.
Waaw, tubarkàlla, macha Allah. Loolu nag Baye Moussa day wane ne kon ndekete pas-pas mooy yoon wi daal, pas-pas la.
Pas-pas la.
Waaw, te loo gis lu nekk loolu moo koy taxawal. Ndax ni nga ko waxee, waaye bëggoon naa nag mu mos tuuti. Xam nga wax na ci jumaa ji. Baye Moussa, ci diggante bu gàtt balaa ñuy dikk ci diggante sëñ Baye Jaxate Cheikh Ibra, carrière. Ndax carrière kat jumaa jee taxoon, Baye Moussa.
Waaw, carrière moom.
Waaw.
Na mu demee woon.
Comme que tey moom xam naa ne moom ko am gën tëraani, Baye Moussa.
Waa kër
commentaire yi du bëri, dañuy daal di.
Na mu demee woon.
Waaw.
Ñaari bu njëkk bi moom fi la fekk Sëñ Tuubaa. Muy 1926. 1932 nag, ba ñu tàmbali jumaa ji nag, Sëñ Moussa Fall la fekk. Mu ànd ak mboolem rakkam yi ne kenn gisut. Ñu gase carrière.
Bu ñu ñëwee ni ñoo xel kom rek, ko xam xel kom xam ak carrière. Dañuy mbaar wër. Daal di fado. Fado mooy suufu beeñ la. Te xeer yaa ngi ci biir. Suñu gasee tuuti rek, suñu gasee jot xeer yi tàmbalee toj. Suñu tojee génne jal. Suñu dee jal di jal di jal di jal di jal di jal ba jal bi dem ko ba ñu yaakaar ni li ñu war a mën a liggéey ren ci jumaa ji, liggéey ci xeer mën na ko. Ñu tàmbalee transporté yóbbu Tuuba.
Transporté naka lañ ko doon defee?
Transport bu njëkk dañ daan yenu. Dañ daan yenu ci bopp ku ne yenu.
Xanaa ñàkkul boo ci fekke moom Baye Moussa.
Sama baay am na nu ñu ko tuddee woon. Moo tax boo nekkee Daaru Baay rek xeer wu mu jël lu mu tuuti tuuti bu dinaa am waneen wa baay daan jël. Baay yenu ŋànk lañ ko tuddee woon.
Yenu ŋànk.
Yenu ŋànk. Bu yenoo li mu attan foo mu jël xeer wu fees gémmiñam ŋànk ko ba Tuubaa. Su wàccee lii buusu xeer la.
Ci diggante Ndokk ak Touba fan la, nan la war a toll?
Waaw, noonu waaw.
Nan la war a toll?
Diggante Ndokk ak Touba de xanaa ay 10 kilomètre du ko war a.
Ñu koy dox.
Dañ koy dox. Dañ koy dox.
Ku nekk loo mën a yenu yenu.
Kenn ku ne loo mën a yenu yenu. Ba yàgg nag sama borom dogal ay oto di ñëw. Ay 23 heures ak ay 23 heures, ay oto 5 tonnes, 3 tonnes la ñu woon. 3 tonnes yooyu nag di fayee ko. Am tool na jamono maanaam bërigo 40 dërëm la ñuy fayee ko. Bërigo 40 dërëm. Waaw, soo joxee 40 dërëm muy bërigo, ñu fay, ñu fay ba mu am 3 tonnes yi, ñu jox ko borom oto bi, bindal ko bon. Mu ñëw ba yàgg 23 heures kii ay P45 ñëw da ay oto 5 tonnes. Ñu 5 tonnes yooyu daanaka ñoo ci mujj. Nga xam nit ñi yéenootuñu, maanaam au lieu que nga yenu da ngay fexe 40 dërëm dem na nag ba ci mujj gi dem 400.
Nga xamante ne xeeru ndokk yooyu daal moom la ñu liggéeyee jumaa ji.
Moom la ñu liggéey jumaa ji.
Ca Baye Moustapha, sëñ Mamour, soo xoolee liggéeyu jumaa ji, liggéeyu raay bi, ak ni nga déggee boobu bale mu koy nettale yoonu murit, du dara lu dul xol yu dëppoo ak bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg. Te loolu yaakaar naa ni Baye Moustapha Yàkkamtee dugg sëñ Mbaye Jaxate.
mu des la neen. Waaw, mu des la neen. Ndax ak tabax xeer ak ciment Ak fer ak suuf du liggéeyu ko.
ak fer.
Ndox nag.
Wër na.
Ndox, waaw.
Ndox nag.
Sama xel dem na jaaj.
Sëñ Modou Moustapha Fall moo bën teen bii ci biir kër Sëñ Tuubaa mooy Jaaji Fall.
Jaaj, waaw, cey.
Ñu samp ci ab machine. Di nga seet ne bi ci buntu kër Sëñ Fall lu fa yàgg la, mag nañu bari.
Maam baaj bi si buntu kër
Baaj ba ci buntu kër Sëñ Fallu. Ñu dafa tàng di siim jumaa ji.
Ci ndeyjoor
moo tax ba saa baay waxan ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama. Ismaayila bënn teen ba ndox ma mel ne kaw sara. Cheikh Fall tabax Kaaba ak Mbàkke muy ndigalam Cheikh Moustapha Fall bënn teen bi, kon ndam la dem na kaw sara.
Ndam la dem na kaw sara.
Baay sa baay jub sa.
Moom da bàyyi sax xanaa woykat la woon moom.
Lool. Lool. Sëñ Cheikh Fall Baye góor la ko woyal.
Ah.
Waaw.
Baye Moussa Seck.
Waaye buñ dikkee ci sëñ Bay Jaxate.
Sëñ Mamour.
Léegi waaw.
Faaw yii yëpp dinañ si dellu si Baye Moussa.
Waaw, mel na
xam naa ni moom lii moom gis naa ni mbokk Sëñ Mamour, dinañ dellu si thème spécial jagleel ko liggéeyu jumaa ji.
mel na yëf yaa ngi ñuy njat.
Indiwaat thème spécial jagleel ko ngasum raay mi. Faaw nag ñu duggante si, ñu dugg si diggante boo xamante ni lu bari xewee na Xuru Mbakke. Suñ ko waxee xel yëpp dina dem si diggante Serigne Mbaye Jaxate ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
ak Cheikh Ibrahima
Ni mu demee mooy magi sëñ bi dañu ànde woon, dañoo déggoon te bennoo. Cheikh Fall ñëpp la bëggan. Waaye maam Cheikh Fall ñëpp ko bëggan.
Wér na.
Ni mu tëral woon yoon wi, noonu la dunde woon ak sëñ Mbay Jaxate ca Xuru Mbàkke. Mooy nan taalibe topp sëriñ, doom topp baay, rek topp mag. Sëñ Mbay Jaxate def ko mag, def ko kilifa. Ndax ba nga xamante ni sëñ Mbay Jaxate won na maam si Ibrahima Fall Xuru Mbàkke ngir maam Abibulaay Balla Aysa moo ngay fa ne. Wax naa ko fi barki démb ci émission bi jàll. Ndax ku baax ki dafa wax maam si Ibrahima Fall ni ko demal wéttali ma Abibulaay ca nja nja rek la ko wax. Saam si Fall ba mu génnee maam Abibulaay nag mooy caatu maam Jaara. Denc nañ ko fa ba noppi doog a dem Saalum, doog a gàddaay dem Saalum. Ca nja saam si Fall ba mu génnee mu jëfandikoo baatin. Leeru maam Abibulaay Balla Aysa gi sànni ko njëkkër ma jéey ci jëfi ndigal.
Nga xam boobu njëriñ ni mu doon ak capital ak ni mu neexee, Cheikh Fall nekk fa, lépp fekk ko fa, mu yebal ko ci àll ba. Te wa am ci sel amri ay sowarat amul settantal. Génn rek.
Wér na.
Waaye Sëñ Tuubaa nag defal ko ci tawféex ba mu génnee leerug moom Abibulaay sànni ko njëkkër ma jéey, mu gor ko am fa daara ba dëkk ba dëgër, mu dëkk fa waa ko sëñ Moodu Mbend Fall ak waa ko sëñ Mbàkke Fall. Xool leerug moom Abibulaay, maam Abibulaay ji, mu sànni ko Darou Rahim, mu ñëw gor Darou Rahim, maam Cheikh Fall gor bu nu fa teen, dëkk fa mbooloo, dëkk fa moom ci boppam ba dëkk ba dëkk. Mu xool leer gi, mu sànni ko Gébbu Fall, mu jël sëñ moo Taala Fall dël ko Darou Rahim, Darou Rahim, sëñ Momar Talla Fall Darou Rahim.
moo dem
Mu daal di ñëw gor Gébbu Fall, mooy Daaru Muhit ne ko maam Cheikh Fall tudde. Waaye da ab déeg bu fi nekk bu ne déggu Gébbu, mu ñëw gor Gébbu, dëkkal fa mbooloo. Gébbu it maam Cheikh Fall dëkk na fa. Tund woowu yëpp ñaari dëkk yu la fa dëkk, Darou Rahim ak Gébbu. Gor Gébbu, dëkk fa, bënn fa teen, dëkkal fa mbooloo ba mu dëkk. Mu xool leeru moom Abibulaay ji, mu sànni ko Baxdaas, mu del fa sëñ Aliou Fall Mboor Gébbu. Mu gor Baxdaas, muy daaray mag ña ba léegi mag ñu bare ngi liggéey Baxdaas. Xool leer gi, mu sànni ko Mbaam Fall. Mbaam Fall mooy Touba Fall. Cheikh Mamadou Lamine Bara mu baax mii di wajur Cheikh Seydou Moukhtar yi leen fi ak téwér, moo ni fii fu mu ñu ne ko Mbaam Fall, booba àllu mbaam la ñuy wax, mu ni fii mooy Touba Fall dëgg, moo ko tudde Touba Fall. Mu gor ko ba nu fa teen. Sëñ moo Taala Fall mbindam laay wax ne na léegi nag Touba Fall pont de traite la. Daal di fay déel sëñ Moustapha Fall, dem gor wandu waawa muy Kawsara, bënn fa teen, muy Kawsara, dëkk fa mbooloo. Mu xool leer gi, mu sànni ko Dër Fall Gojo, mu dëkk fa sëñ Assane Fall Kawsara. Mu gor Dër Fall Gojo, gas fa ab teen, xool leer gi, mu sànni ko ngi gis, mu dëkkal fa sëñ Abdou Sakor Fall. Mu dem ngi gis gor ko. Ba mu goree gi gis nag las ko baax ki woo sëñ Mbay Jaxate ne ko Ibra Fall day nit ak dara, demal Xuru Mbàkke, Njasaam la àll ba tudd. Xuru Mbàkke du dara lu dul nja kër gàmmu kan daa nekk nee Njasaam ne nii fii di ñëw Xuru Mbàkke tey, aw xur nag nekk ci diggante bi. Waa ña sant kan, nja kër gàmmu kan, ña sant kan, bu ñuy taxal ne leen dem ci xuru waa Mbàkke wa, bu ñu witti mbuum ne leen dem ci xuru waa Mbàkke. Lii rek andi baatu Xuru Mbàkke, waaye Njasaam la dëkk ba tudd ba léegi, dossier yi Njasaama ca ne. Ni ko Ibra Fall day nit ak dara. Babacar, demal, boo demee nga nimmi ko ba xam Abibulaay fa mu nekk, ma yebal fa Ibra Fall nga won ko ko. Ndax Abibulaay de, bi ma nekk ci sama tukki bi ci géej gi, ba ma tolloo dëkk bi nga Kongo, feeñu na ma ñaari yoon ni ma: Amadou, maa ngi yaa ngi ma bàyyi ci àll bi may wéet, te fii nga ma féete, boo la féete man dama la bàyyi nga wéet, dama bëgg nga wéet, moom moo tax ma bëgg yebal Ibra Fall mu wétti ko. Kon demal ba gis barab ba, wonal ma ko Ibra Fall. Sëñ ba yaxati ñëw nag wétti fa sama Ibrahima, won ko ko. Ba ñu fa toogee nag, maam Seynabou Ndiaye, yéen Yàlla taas ci barkeem, dafa gudd fan te defal ko sunu njaboot gépp nag, soxna yeeg doom yeeg waajur yeeg ñëpp rek nag. Dundu moom Seynabou Ndiaye ga lu am solo la, ndax maam Seynabou Ndiaye, maam ci Ibrahima Fall sëncul benn dëkk ginnaaw, du benn néeg rek tegu ko ginnaaw. Lépp maam ci Ibrahima Fall ndamam yëpp maam Seynabou Ndiaye fekk na ko, fekk na ko lépp. Waaw, ndax ba mu sëncee Xuru Mbàkke, guy ngeen la mujj a sanc maam Cheikh Ibrahima Fall.
Guy ngeen, waaw.
Guy ngeen la mujj a sanc, te fi la fekk maam Seynabou Ndiaye. Ba maam Seynabou Ndiaye wàccee ab liggéey nag, te fekk sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa bi mu ko nee wanal ma Ibra Fall foofa, sëñ Bay Jaxate ñëw won ko sënc fan, won maam Cheikh Fall foofa, day na ko rin déwén saa maam Cheikh Fall doog ko faa fekk. Waaye sëñ Bay Jaxate da ko noonu 6 fan, sëñ Tuubaa da noonu sëñ Bay Jaxate 6 fan bu ko def Xuru Mbàkke te ñëw ba Njaaréem ba nu gise. Mos faa def 6 fan yu mat. Sëñ Bay Jaxate 3 fan, 4 fan, 5 fan, gën ngaa bari 5 fan, mu dem Njaaréem gise sëñ mag bi. Maam Seynabou Ndiaye wàccee liggéey nag, 8 fan la ni ko ñaanal sa raxas 8 fan. Bëgg gi sëñ Bay Jaxate bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ak di ko dalal gan ñi, sëñ Bay Jaxate toog Xuru Mbàkke bis ba bis bu diir si. Xam nga loolu diis la. Bul defi Sëriñ Tuubaa nga def, bul defi Sëriñ Tuubaa nga def. Mag ñi nag musuñoo gis ko def loolu, ñu daal di ñëw ci ku baax. Saa bu ku baax Ba mu amee 4 fan rek ku baax tàmbalee laaj. Ana Babacar ñëw naa, ñu ne ko ñëwagul de Mbàkke, gisaguñ de Mbàkke, gisaguñ ko de. 5 fan yi mu laaj ndax ñëw naa, ñu ne ko gisaguñ ko. 6 fan yi mu laaj ndax ñëw naa, ñu ne ko gisaguñ ko de, ba 8 fan yi mat ci juróom-ñeenteel ba. Ba loola amee nag ñu ne ko ah Mbàkke, Babacar de xàcc na ci yow, jébbul na ci Ibra Faal. Ah, mosu ñoo gis ko Sëñ Tuubaa ni ca mag ñi bul def nga def.
Waaw waaw.
Te xel ya rafetu. Xàcc na ci yow, jébbul na ci Ibra Faal. Ko baax ki di leen wan nag lan mooy magum taalibe bi ak rekk taalibe bi ak lan moo di ay teggin. Sëñ Ba Jaxate noonu na waxi Sëñ Tuubaa laa leen di wax, te musuma leen a noppee wax waxi Sëñ Tuubaa, te waxi Sëñ Tuubaa dong laa leen di wax. Sëñ Tuubaa moo noon ci njaareem fu dëgg taxawate ay teggin taxaw na ngeen jàpp ay teggin bàyyi dëgg. Sëñ Tuubaa ñu ko waxal, sëñ Ba Jaxate ko wax keroog ba mu gas teen ba. Sëñ Ba Jaxate nag ba mu ñëwee nag ba sarak sa jàllee, ku baax day def bu xëyee dañuy néeg bi muy ne dañuy tàmbalee di taxal kër gi, di maasale tànk gunóor yi ak tànk mbott yi, di maasale ba ca sàkketu seng wa. Su ko defee ñu ubbi bunt bi, mbooloo mi ñëw toog, sa ci seng mbooloo mi ñëw toog. Bu mbooloo mi toogee ba mu def ay lawraatam, jàng alxuraan li mu def ba noppi, bu ñuy tëll tëll ci buntu néeg bi, moom Sëñ Tuubaa dox ba jub mbooloo mi, ñoo xam ne bu waxee ñu dégg, daal di taxaw nuyoo ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, mbooloo mi fay ko, mu daal di toog jotaay mu tedd boobu mu daan toog.
Ci.
Waaw, ah mu daal toog jotaay mu tedd bi nii, nii mu daan def nii.
Sëñ Tuubaa.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw, noonu la daan toogee.
Waaw, noonu la daan toogee. Ba nga xamante ni ñëw na ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ne waaleykum salaam wa rahmatullah, ñëpp fay ko, mu daal di yegg suuf.
Est-ce que
Sëñ Ba Jaxate ne ñokket ni asalaamu aleykum wa rahmatullah, mu ni si gépp muy sëñ Bay Jaxate, mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah, daal ne ñokket ni dugg ci néeg bi ne ratt tëj. Sëñ Ba Jaxate ne kees gu mu ayee suba, ñu ne ko kees sàngam la aye. Kon sëñ Ba Jaxate bëgg gi bëgg Seera Faal te jàppale ko rek nag ci gan ñi koy gane si ci demu moom Seynabou Njaay moo tax loolee am ca.
Ci.
Dañoo benn woon mu defal ko kilifa, def ko mag. Ñu ne ko kees sàngam la aye. Ci suba sa ñu tàmbaliwaat nettoyé foofa, defar ba mu jag, mbooloo mi ñëw toog. Sëriñ Tuubaa daal di génn ci ñu tëll ci néeg bi, nuyoowaat asalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ne waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mbay Jaxate ni ba mu toog, sëñ Mbay Jaxate ni ñoo kenn taxaw ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ Tuubaa ne ko jàkkaat muy sëñ Mbay Jaxate, mu ne waaleykum salaam wa rahmatullah, dina ko fay nag, daal ne ñokket ñu ci néeg ba yoxoos ne ratti tëj. Xam nga loolu dang na moom.
Waaw. Ci.
Mu ne kees gu mu ayewaat, ñu ne ko kees sàngam, fukki kees yi juróom, mu ne maanaam bis bu ne bu ayee ci gee kees ci waxtaan ak mbooloo, bu ëllëg mu ay ci gee kees waxtaan ak mbooloo. Mooy fukki daara Sëñ Saaliw yi juróom
ca xel ko.
Fukki kees yi juróom la woon njaarim. Sëñ Ba Jaxate ñu defaat, sëñ Ba Jaxate jëkkaat fa, mbooloo mu ñëw fekkaat ko fa. Ku baax ki génn ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi daal di yeggaat suuf, sëñ Ba Jaxate nokket ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, sëñ bi fay ko waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu bëri. Sëñ Mbay Jaaree ma ko wax ci am néegam. Boo ko sëñ Ba Jaxate xam nañu kan mooy sëñ Mbay Jaare, jëwriñ sëñ Mbay Jaxate la woon. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ Mbay Jaare ni ma, sëñ Mbay Jaxate ni ma Sëriñ Tuubaa nag saa yoo ko ne may ma mu may la. Ba sëñ Tuubaa bëggee ni wëriñ nag, mu ne ko nga may ma. Sëñ Mbay Jaxate ni ko nga may ma. Sëriñ Tuubaa,
Bismillah.
Sëriñ Tuubaa daa di dellu yeggaat suuf, toog fa ma toogal ne bisimilah, mbooloo mi ngeen déglu ko. Sëñ Ba Jaxate ni ko mbooloo mi de Mbàkke mën nañu maa dégg, mën nañu maa bañ a dégg, mën nañu maa dégg, mën nañu maa bañ a dégg. War na ko ne yow doo nga ma ñor, te li may wax boo ko déggee mu baax.
Wér na de.
Mu ne ko bisimilah. Sëñ Bay ni ko, sëñ Bay Jaxate ni ko man de Mbàkke Damaa jaar ci digg Manding ba dog fa tànkub aw rab. Ma xam ne rab wii ma dog tànk bi, rab wii ma dog tànk bi, ku ko xeeñ ba gis jëmm ja nga dàq ko ba jot ko, soo ko tëree rindi ko, boo xaree xol ba sa jëmm ji lay fekk ci biir, muy Cheikh Ibra Fall.
Allahu akbar.
Sëñ bi bind ni ko Babacar dellu ca, sëñ Babacar, sëñ Ba Jaxate dellu ca. Damaa dox ci digg Manding ba dog tànkub rab, ma xam ne rab bi ma dog tànk bi, ku xeeñ weewee ba gis jëmm ja nga dàq ko ba jot ko, tër ko, rindi ko, soo ko feesee boo xaree xol ba, xol bi si jëmm ji ci biir xol bu rab ba nga koy fekk, muy Cheikh Ibra Fall. Te la ko sëñ waxee nag ni Babacar, mu ne ko Mbàkke, ñaari bii laa ci indi nag, temps bi daa jot. Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lëndëm du dox suñu digganteeti. Loo mën a def muy mbég ci man, lu ma def muy mbég ci yow, du nu ñaar. Ci la sëñ Ba Jaxate xalima nga daw. Sëñ Ba Jaxate bind ko ne ko sëñ Tuubaa waxee, lëndëm du dox suñu digganteeti, loo mën a def muy mbég ci man, lu ma def muy mbég ci yow, du nu ñaar. Mu daal di benn sëñ Tuubaa ci jàpp rek Cheikh Fall. Ci tënk ba.
Waaw.
Tënk bi wax ji.
Waaw.
Su li ci mujj, sëñ Tuubaa ne ko maay saytu ceeb yi, maay saytu ceeb yi, maa fi ubbi buntu ko tëj. Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jox naa la tey bépp ceeb bi buntu. Babacar, Babacar nëpp ko bu dër. Yaa ngi dégg loolu, loolu ni mu rée. Babacar, maay saytu ceeb yi. Babacar, maa fi ubbi ay bunt ak a tëj. Mu ne Ahmadul Xadim. Mu ne ko Babacar, tey jox naa la bépp ceeb bi bunt.
Sëñ Bay Jaxate.
Ni ko Babacar nëpp ko bu dër, sëñ Mbay Jaxate waaye ko noonu ne maay saytu caabi yi, maa fi ubbi bunt ak a tëj, jox naa la tey bépp caabi buntu, ngëpp ko bu dër.
Cey waa ji.
Ni ko Babacar, mu ne ko Mbàkke.
Waaw.
Mu ne ko tey nga xam ni mer mu far moo gën ngërëm lu far.
Waaw.
Mer mu ñu effacé moo gën ngërëmu Yàlla lu ñu effacé. Mooy far. Mer mu far moo gën ngërëm lu far. Babacar, mbir mii xam nga nu mu demee. Sëñ Babacar ne sëñ Ba Jaxate ni ko bëgg naa ko xam de Mbàkke. Mu ne ko ni mu demee mooy nga am sa waay, taalal ko taal bu dul fay ci digg këram, sampal ko ndaa lu dul ñàkk ndox, ndaa lu dul fer, taal bu dul fay ak ndaa lu dul fer, nga xam ndaa yi saa su ne ndoxo ngi ci. Saytaane ñëw ne la sa waa ji dama bëgg ndaam lii di am ndox saa su ne, nga simpi ko sànni. Nee nga simpi daala sànni. Seytaane wax nga simpi ko sànni. Mu ne damaa bëgg taalam bii nga ko taalee ci ëttam bii te taal bi di fay, nga fay ko. Nee nga fay taal ba. Seytaane dem toog. Daa mel ni kon xolam seet na li mu doon def, def na ko. Nee na nag nga daal di koy ñu de jantum njolloor bu mu tib ëpp ëttam, jantum njolloor bu dootu so. Ñu def ko ak dex ba ci buntu këram, dex boo xam dootu fer. Seytaane dir si ne la hey yow kat sa waa jii bi ma la nee fayal taalam bii, waxuma la nga ñu di ko jantum njolloor. Bi ma la nee simpel ndaa lii sànni, waxuma la ngeen di ko ak dex. Mais nga ne seytaane hey waay, la nga bëggan ci saa waay ba nga ma ko santee def naa ko. Kon nag bàyyi ma may ma def li ma bëgg ci saa waay. Sëñ Ba Jaxate liggéey Cheikh Fall bu loolu ci sëñ Ba Jaxate amee. Bisimilah.
Dëgg na de, sëñ Mamour.
Xam naa sëñ Jili Jaañ moom xol baa ngi sedd.
Waaw, maa ngi siyaare.
Xol baa ngi sedd biir ndeysaan.
Sëñ Ba Jaxate.
Wallaay wallaay, di si siyaare bu baax a baax nag soxna Soda Jaxate. moom Moom it Baye Mbaye kii Baye Moustapha li gën a firndeel rek.
Ndeysaan, macha Allah.
Te dégg nga.
Diggante ñaar ñooñu xoolal.
Te xoolal ci sëñ Bay wax.
Waaw.
Ndaw rekk la. Lu ne ràpp ak mag. Mag ma mag ca ña mag. Mu def ci man buuti mag may mag te naa te ne ndaw. Sëñ Ba Jaxate ràpp sëñ Tuubaa Cheikh Fall.
Ci la jële dellu ca.
Waaw.
Ndaw rekk laa. Lu ne ràpp ak mag. Mag ma mag ca ña mag. Mu def ci man buuti mag may mag te naa te ne ndaw.
Saral ñu ko.
Saraa gi mooy ndaw la ndax sëñ Tuubaa ko mag, Cheikh Fall ko mag. Baatin sëñ Tuubaa, baatin ñëpp ndaw nañ ci moom. Nee na mu def ci moom booti mag nag, xoolal maay saytu ceeb bi.
Wér na.
Maa fi ubbi buntu kër jox naa la tey bépp ceeb bi bunt. Nëpp ko bu dee.
Wér na.
May mag nag te naate ni ndaw ndax ndaw ba du fa jóg. Sëñ Mbay dellu wax ni ku gàtt laa. It ku ñu fab jébbal ko sut ci ñu sut mu fab ma sànni ci waggam may wax ak ña ca kaw.
Ci yooyu jële.
Ku gàtt laa. Ku ñu fab jébbal ko sut ci ñu sut mu fab ma sànni ci waggam may wax ak ña ca kaw. Kon alhamdulilah rabbil alamin.
Tubarkalla, comme ni ma xam nga firndeel li bàyyi sëñ Aline Badara li wax ci ndax man Yaa Sooda Jaxate, soxna Sooda, xam naa mi ngi ñuy bàyyi xel.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax. Xam nga soxna Aminta Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram. Te Baye Mbayken xam nee na ma bis ba leen sëñ Modou Sa Fall bis ba mu koy jox sëñ Bay Jaxate, nee na ma keroog say nopp doom mun naa ma fekk naa ko. Moom ci mag yi Cheikh Ibrahima yi, mag ñi fi mu jóg sëñ Moussa Fall la bokk, góor gi Mbayken xam mu ne ma guddi googu la leen sëñ Moussa Fall joxe yóbbu kii Xuru Mbàkke, jël soxna laa la jox ko sëñ Modou Mbodj. Mu ne ma guddi googee keroog fekk naa ko. Xam nga waaye firnde li mooy loolu. Kon firnde li mooy diggante sëñ Bay Jaxate Cheikh Ibra, yaa Sooda Jaxate moom firnde la ci. Yàlla na ko fi Yàlla yàgg, ndax sëñ Bay Jaxate way juróom soxna Aminta Fall mu Cheikh Ibra.
Di si ziar bu baax Sëriñ Bassirou Fall alquran.
Di ko ñaanal bu baax nag sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko.
loolu te mu ànd
Di ziar bu baax sëñ Seexuna mu sëñ Fallu, moom mi xam nga sëñ Bay Jaxate maam moom mi ngi ñuy topp bu baax a baax. Di ziar soxna yëm moom mbooleem njabootu sëñ Bay Jaxate yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di ziar sëñ Abdou Fall Roqee, xam nga Xuru Mbàkke moom ku ko tudd tudd sëñ Mortala Fall.
Dëgg la, sëñ Cheikh
Xam naa sax jamono yi ñi ngi waajal bisam.
Sëñ Mor bi nga xamante ni ñu ngi wax li ñuy wax meraas saam Cheikh Xuru Mbàkke boobu jox ko woon kenn, ndax boobu sëñ jox na ko dara rayim ba noppi. Waaye sëñ Mor ne dafa wax sëñ Moustapha Fall ni ko Xuru Mbàkke su dee sarax nañ ma ko sarax, su dee jaay nañ ma ko jaay, su dee maye nañ ma ko may. Waaw, loolu dafaa xewe mooy tekkul sëñ Tuubaa. Bu ko nga bàjjil Aminta Fall moomee ngay wax mooy muy firnde lii. Xam nga ni dip solo su tedd la.
Waaw.
Kon bu ko maam ci Ibrahima Fall jëlee jox ko sëñ Mbay Jaxate, ku lëre ga dëgër na, bëggeel ga dëgër na, cofeel ga dëgër na. Soxna Sooda, yenn Yàlla guddal aw fanam.
Baye Moussa looy tàggoo?
Waaw, tàggatoo bi nag moom xanaa sant tey gërëm.
Tey.
Sëñ Jiili Jaañ mi nga tudd léegi. Sëñ Mbay Jaxate rek lay bëgge.
Wër na, wër na. Waroon naa barkeelu sax si ligne bi, waaye gis nga ni mu mujj demee, ni mu mujj demee.
Nu ngi sant tam koo xam ne xam naa bu ëllëgee nu indi ci ay wax. Incha Allah. Ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke Lay. Sëñ Cheikh Mbacke Lay, maanaam sëtub sëñ Mour Kumba Kan. Sëñ Mour Kumba Kan tam ak sëñ Mor Warxa Kan, ñoom tam dañ doon wëlëre maam si Ibrahima Fall ba mus li na liggéey lu liggéey bu xóot te yées. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi koy siyaare te mu nekk caaru sur mer, moom tam ku sell la te bëgg doxinu sëriñ bi. Di ñaan tam suñu sang yàgg fi. Cheikh Moustapha Fall yàlla na fi yàgg. Sëñ Cheikh Jëm Fall yàlla na fi yàgg. Cheikh Seydou Muxtaar yàlla na fi yàgg. Sama borom guddal fan yi te wéral cër yi te saxal ci seen ginnaaw te defuñu seen ngërëm. Ngërëmul Yàlla daal yàlla nañ dox suñu diggante ak ñoom. Ngërëm lii Cheikh Moussa Mbacke ak sëñ Fallou Ngom sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall ak seen sëñ Moustapha Fall Ngom Cheikh Fall am ci diggante raay bi ak jumaa ji. Sëñ Mbay Jaxate am ko diggante ak sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngërëm loolu yàlla na ko am ci barke bis bi rek.
Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Moustapha Seck, ñu nit ni nga seddalee suñu xol, seddal ko mbokki téléspectateurs yi seen xol.
Wallaay.
Man moom benn aajo laa lay ñaanal, muy yàgg fi lool te ànd ak wér.
Waxuma dara.
Waaye am waruwaay woo xamante ni, waruwaay woo xamante ni fooy demati moo lay yóbbu si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ngi koy dagaan di ko tubbee suñu biir xol. Loolu it moom lu jàppandi loo xamante ni moom Yàlla na ko Cheikh Ibrahima dogale.
Waruwaay moom bu ko murid yi déggee léegi mu saafara ko.
Mënta ñàkk, ndax ni muy seddalee xol yi doomi aadama yi.
Sëñ Tuubaa dañ in saa taajilu amrin kaana saa ajalin aw saa taajiloo yutta ilal xiini.
Alhamdulilah.
Yàlla bu ko soobee dogal mbir, daal di koy gaawi, mbir ma daal di am ca saasa. Su ko soobee mu diggee ko, kenn du ko mën a tax am lu dig ba daa jot, waaye rafet naa ci njort.
Waaye nag sañ nañoo ñaan si kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moom rek la ñu gëm, moom rek la ñu yaakaar. Loolu dikk léegi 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 léegi, barki maam Cheikh
Xam sëñ Aliou, doguma la, waaye ku mel ne Baye Moustapha nga xam ne saa su ne suñ ko soxlaa rek, buñ ko waxee ne ko tey Baye Moustapha dañ laa soxla woon ci jotaay bi, mu daal di jóge Touba. Te xam naa ne wóor na ma ne daa yéeg wàcc gi métti na Surtout mag ak wëlbati ko waat tamit ñu jóge waat Pikine itam, ndax fa lay wàcc dal ba waxtu yi mu ñëwaat fii.
yéeg wàcc ci mag. Te lim ñu war a wax dafa bari.
Waaw, loolu
te bàyyi nee na ma wala diw mi nekkoon ak Cheikh Ibra wala nekkoon ak Sëñ Tuubaa nee na ma, loolu dara gënu kaa wër.
Su ko defee daal di la ñaanal bu baax a baax.
Yàlla na suñu borom
La ca des ab dénkaane lay doon.
Waaw.
Dénkaane bi mooy nan xam daal Pastef mag ñi. Suñ la koy waxee du looy dégg ci ay nopp dong. Nu fedd li Pastef fas yéene jëfe ndigal tey mooy ay tere. Te jëfe ndigal li muy mel ne lu jafe. Maanaam mooy tere gën a jafe. Kon nag fas yéene jëfe ndigal di mooy tere. Loolu daal mooy sa bàyyi.
Jaajëf sëñ Aliou Badara, jaajëf, di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon topp rek. Xam nga sëñ Abo Mbacke moom Serigne Modou Aïssa mi ngi Fatick, waaye moom dafa ne Cheikh Ibra Fall rek lay dund, te saa su ne du bàyyi, day bàyyi xel jotaay bi, di ko tardi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Baye Fallou sëñ Modou Aïssa. Sëñ Abo nee na moom ba tey day takk la xasaay moom, tubaarkàlla. Mën na ko loolu nag Cheikh Ibra toll noonu. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem njabootu sëñ Babacar Ndaw yëpp nag, di siyaar ak a ñaanal njabootu Baye Talla Ndaw, moom Baye Cheikh ñoo bokk ndey ak Baye, di ko tàmbalee ci sëriñ Mbaye Ndaw, sëriñ Assane Ndaw, sëñ Ablaye Ndaw, sëñ Abdou Sakour Ndaw, ñoom ñëpp. Di leen ndax fan yi sax ñi ngi waajal bis bi ñu defal Baye Tall di ko fàttaliku. Xam naa yàggutu, defe naa alxames lay doon. Di leen jaajëfal te di leen ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér ak xéewal ba le seen wayjur woon liggéeyal Cheikh Ibrahima, liggéeyal ko sëñ Mor Talla Fall, lépp mu feeñ ci ñoom. Waaye di beral nuyoo akub siyaar sëñ Amdi Ndaw, di ñaan suñu borom ba ko fa yàggal bu baax a baax, di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko, di ñaanal baax mboolem njabootu Baye Cheikh gi yëpp, fàttewuñ kenn, di jaajëfal ñëpp nag, mboolem ñu doon topp, bàyyiwuñ kenn. Waaye Baye Khalifa Fall nag ñu ngi koy
Madior, ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan.
Jaajëf.
Sëñ Khalifa bëggul sax ku tudd, waaye maa ko tudd, ndax wolof dafa wax ni jëf yu gone làmmiñu borom sobe la ca, waaye làmmiñ ñu koy seere ñoom seere la ca. Day jëmm joo xam ne yéen nag nañ ko ñaan saa bu guddal fan wér ay cëram ak mboolem nag njabootu Sëriñ Assane Fall gi, ay baay mi ànd ak sëñ bi ak ay magam ak ay rakkam, ndax ndogu yi nu muy toll, nu mu mën a toll, sëñ Khalifa Fall moo koy coordonné. Fi mu ne sëñ am di jéem a xam fu dërëm di dugg wala fa ab tànk di dugg, magam yi fi nekk tam ak lépp loo xamante ni sëñ Amdi Khalifa Fall rakkam jox na ko ko, wala ab taalibe wala ab seex wala soppi wala wëlëre, sëñ Khalifa koy womat ba teg ko ci aw yoon woo xamante ni benn dërëm du ci ni mejj te dara du ci jàddali tax ñu indi ko. Kon nag xel ma ak coono bi, yal na ko sama borom fay ak
Di ko ñaanal bu baax a baax ak sëñ Alaaji Fall ak mboolem njaboot gi yëpp nag. Tubaarkàlla, jërëjëf.
Di ziar bu baax a baax nag kon yaa Awa Gaye, soxna Awa Gaye, duñ ko fàtte moom ba soxna Astou Fall, waaye ziar bu baax Baye Khalifa Madior, duñ ko fàtte benn yoon moom tamit, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour, xam naa ni laataa ñuy ñaan ziar mbokk yi ñu àndaloon si liggéey bi, waaye di ziar ak ñaanal ak sàkku ñaan si Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu borom gën a guddal fanam te wéral ko moom ak njaboot gi yëpp, mu yàgg si kanamu njaboot gi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, li mu yéene liggéeyal maamam mu def si lu kawe njortam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Abdallah Baye Fall moo nekkoon si caméra bi, àndoon ak Serigne Sadikh Diallo si caméra bi. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Masek Diagne, moom si Jazbul Murid la bokk, waaye te ziar bu baax a baax Serigne Assane Fall si wàllub réalisation bi ak Serigne Lamine Ndiaye mi nekkoon si wàllub régie bi. Xam ngeen ne émission bi kon dellu si na, di bëgg te namoon leen lool wax dëgg yàlla, te lépp xéewal la. Baye Moustapha Seck, li ñu waxoon rek, sunu borom gën la fay yàggal te nga ànd ak wér te jàppandil sak déplacement ngir ñëw lii nga xamante ni yaa ngi ñu koy defal, di ko defal mbokki jullit ak mbokki taalibe lépp ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, nga yàgg koo taxaw sunu kanam. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.